Ñaa lan la?
Lii gaare gaare wu ndey nit.
Ah.
Jóg bu ndeyam.
La ilaha illa ñaa. Ay ñëwal. Mais Modou Anta, Ñaa bu Ndaw lu mu àndal lan la? Ñaa de xabtalu na de. La ilaha illallah. Moo ñaa xabtalu na de. Ay waay, man Ada Ndakaaru xam fu mu jëm ak Lac de Guiers léegi to. Ay man waa génn nañ de, génn nañ de. Ay waay, man lamb ji fu ñu jëm ak ñoom. Ay waay, ana indi leen ma Ibu. Gars yi Géejawaay génn nañ de. Géejawaay bu soxlaa baaxul ci lamb. Ñool li ma yëngal gars yi. Mais lan la? Danaa soxla.
Naa fu ne fu ne gis naa lu ne nag de kase. Ku yar sama na gode na gode sama doole.
Waa Géejawaay ñëw fu la. Xaaral ma ñëw. Babacar, jëlal ma image bi. Ñaa bu Ndaw ma ca pare la. Lac de Guiers 2, Aliou Seye 2. Ibou, lii lan la? Waaye lii lan la? Ay waay, lii lan la? Ay waay, lambu ma fi yàlla. Lambu ji yëngu na. Lac de Guiers 2 lan la? Waa Géejawaay lan la? Ay waay, Géejawaay sala bing bang. Lac de Guiers 2. Ay waay, Lac de Guiers 2 ngi noonu. Ma ca lan la?
Daw daw rek.
Ay waay, Lac de Guiers 2. Waaye Lac de Guiers waay, lii may lamb. Lamb ji yëngu na. Coola bari na. Sama xel ñaaw na. Ay waay.
Lu ñaawal sa xel, Abu?
Géej waay bu soxlaa baaxul ci ab gox.
Détermination bi ma gis nag.
Ah waay waay, photo bu yàgg baa ngi nii.
Nga ni?
La jël ma photo bi, Babacar. Bi la ñëwoon ci kalaaf bi.
Tey lamb.
Booy moytul.
Xale Géejawaay.
Jël na drapeau bi. Xale Géejawaay yi ñëw nañu. Ah waay, seen kër ay sey yi. Booy dañ koy géem.
Lu mu àndal ngay géem.
La ilaha illallah. Ah waay, lamb ji si teel naa sàcc.
Non, du taxaw. Cadre rek dóor. Ana tapet la. Yàlla xam na ne arbitre bi xam ne lépp dëgg la.
Billahi wallahi.
Ñu ñoo bëgg. Lan la jël bu combat bi ñun waa Guédiawaye ñoo bëgg combat, ñoo mobilisé wu. Waa Fass ñu yóbbu dara si combat ba rek sëñ Touba Mbacke.
Wala ma lii.
Barke sëñ Touba Mbacke, dañoo pare, dañoo pare fépp.
Gëj naa gis lii Sénégal.
Aara day xaar. Aara day
Gëj naa gis lii. Gëj naa 2 minutes, 2 minutes. Mais lan la?
La 4 ma tebbi tali bi.
La ilaha.
Lu doon nelaw moo yeewu, Abu Sefa.
Lu ma gëj a gis.
Abu.
Gëj naa ko gis ci yéen.
Abu Xam nga waa Géejawaay. Abu, gis nga nit ñi.
La ilaha illallah.
Abu, xam ne combat du ñoo jaral.
Waaw.
Demal wax waa Fass ñu préparé bu baax a baax a baax.
Gis naa nga wax ci lu garaaw.
Géejawaay dafa yeewu.
Lan moo leen yee, lan la?
Abu, Géejawaay dafa yeewu.
Lu leen yee?
Waxu booy bi mooy yee, Abu. Abu, man ay milliards d'or la am. Kii mooy Gris Bordeaux, kii mooy Henri. Lamb ji luy nee ñoo koy def. Le 4 Ada Fass du ma yóbbul dara. Sigir nga xool midi ma feesal sax.
Ah, bu doxat di yàqu koor ku tey woowi. Bu doxat di yàqu koor ku tey da ngay woowi. Mais Gris lan la?
Barke Serigne Touba dañoo pare combat bi. Ada Fass du mal fa deru gaaw. Ada Fass du mal fa deru ñu ko Géejawaay.
Lan la, lan la?
Day daw. Bilaay wala ay.
Mooy lii lañu woote.
Bala 4.
Jërëjëf.
Combat la.
Ay yow.
Lac de Guiers 2 kalaaf bi laa gisaat nii.
Waaw, mu ngi noonu nag. Mu ngi noonu.
2018 Lac de Guiers 2.
Lu am importance.
Waaw, ba may commencé dem.
Waaw, lu am importance. Lac de Guiers 2 Zoss, Lac de Guiers 2 Papa Sow rek. Ay ay waay, billaay yooyu ñëwaat.
Guiers Papa Sow.
Barke yooyu ñëwaat.
Fass a ñëwaat.
Ada Fass yërëm naa ko de.
Wallahi azim, yërëm naa ko lool sax, lool lool.
Borom Dakar gi Del Diop.
Ay yow, kooku du dërëm yi.
Sangomar.
Jël Diop Samba Maar, Samba Maar ak Samba Naar si yam.
Nee na Zakari ak Paul ak Maam Ndiare ñoom ñëpp dañoo ànd ak moom ci
Sax seen ëpp bëre tasagul sax day door.
Yéen mafia boobu ngeen bëgg a tas yéen.
Seen ëpp bëre tasagul sax day door.
Ay combat bi.
Ajuma sax mooy gën a dee nga ma nii.
Eh, bàyyi li may wax.
Abu waay, abu kii dinañu yàqal suñu yoon yow.
Ando lay wax ni.
Parce que Rasulaay.
Matu dama.
Ah.
Matu fi grand.
Non, waaw, loolu mooy yoon, loolu mooy temps, lii dafa neex.
Dëgg la.
Lépp temps, lépp temps la ñu dem.
Taluma ko nag ba léegi parce que taluma, dama demoon entraînement. Non, taluma ko parce que booy jëm ci bés bu la ñoree rek day am lu bëri loo xam doo ko tal. Tey Yàlla bu ma tiim seetaanu ko ma ko ba léegi.
Est-ce que xeeboo adversaire bi li gars yi wax Lac mooy favori fi mu jaar booy bi jaar fa, est-ce que xeeboo booy?
Moo daan ku xeeb mbër dina liggéey liggéey mel ni su ma ko xeeboo du ma liggéey nii de. Def naa yor nga bët di xool wala. Waaw, ku xeeb du liggéey liggéey métti yi. Moo daan dama souffrir dëgg ci combat bi, entraînement yu métti, n'importe quelle heure jóg naa ko pour rek bëgg a jotaat li ma bëgg. Te entraînement yi moom daj naa ci dëgg. Di nuyu en passage sama coach Max, yaa ngi dégg, coach Moussa, waaw, waa Colobane yëpp ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Waaw, ndax bu du woon coach Max moom def naa ne leneen la ñuy wax daal, waaw.
Ok, dafay jàppale ci combat bi.
Kan, coach Max? Ah bien sûr, coach Max man moo may préparé, moom préparé ci combat bi. Mu nekk coach boo xam ne coach bu sévère la, coach boo xamante ne du am yërmande ci at ci kiyam, ci athlète am. Lépp lu mu la wax ne dina ko def, boo ko bëggul def mu dàqale ci biti. Moo amul siiw ngaak, amul nit ko populaire ngaak, moom lijjantiwul loolu. Moom li dafa professionnel. Moom lépp lu mu la sant boo ko deful rek mu ne la génnal sama saal nga dem sa yoon. Amul Lac de Guiers, amul keneen ak keneen. Te yi ma fa toog yëpp, li ma gën a neex ci moom, loolu moom ma gën a bàyyi ci moom. Waaw, amul yërmande ci dara. Bu nee la defal, boo ko deful mu gedd dem toog fee bàyyi la nga dem. Waaw.
Ok, booy bi nee na dafa am lu mu xam ci yow, laaj naa ko mu ne daf la xam yow te xamoo.
Man maa ko xamul wala au contraire moom moo ma xamul?
Ah, da nga am
Non, daf ma umpule, moo tax muy waxee ni muy waxee ni.
Wax naa ko ci xeex bi, nee naa ko adversaire bi ku ma sa jiital pied droit di xeex ak moom da lay mën a touché te doo ko jàpp, mais nee na moom mbër mosu koo touché, mbër mosu koo yóbbu àll.
Mu ne mbër mosu koo touché.
Koo touché, mosu koo yóbbu àll.
Ah, Yàlla baax na, le 4 avril yàggatul, dina xam ndax loolu muy wax dina ci am wala du ci am.
Ne kele bi mu xam nag, nee na daa xam kele bi.
Ban clé? Man façon clé bu ne gis naa ko. Clé bu dul clé dëmm gis naa ko. Ñaata mbër laa fi dajal? Ku nekk ak xam-xam la. Mbër yi ma dajal yëpp, kenn ku nekk ak sa xam-xam. Te bu ñu indee seen xam-xam dama leen tenir. Kon du ma ñëw ba ci Ada Fass mu ne am naa xam-xam mu may jaaxal. Déggu ma ne la lan, man la Lac de Guiers 2. Man la. Te incha Allah dina xam ki mu dajal kan la.
Mais Lac de Guiers dañ ko dégg moom mu ne sa côté préparation, mu ne ñi la daan préparé ñoo koy préparé, mu ne daf la xam bu baax a baax ci zaahir ak ci baatin.
Ñan ñoo ma doon préparé te ñu dem préparé ma?
Mouhamed Ali Ndiaye bi nga xam ne préparé nekk sa xarit.
Waaw, mais c'est normal, noonu la. En matière de business, y a pas de sentiment. Mohamed Ali day business, yaa ngi dégg.
Dégg nañ ko moom mu ne daf la xam te ñoom ñi lay entraîné am na lu bari xam nañ ko ci yow.
Non, moom dese na maa xam de. Même Mohamed Ali Ndiaye nekk ak man, mi nekkoon ak man, moom xamuma.
Te entraîné.
Non, déggoo li ma la wax. Mohamed Ali Ndiaye mi nekkoon ak man sax moom xamuma 100 %. Waaw, man la mental. Man dama lay mosal tuuti téye lu bari parce que damay xam lu bari.
Léegi beneen bi tamit dégg nañ ko moom mu ne lépp looy def xam na ko, mi ngi nii loolu sa bopp ne xam na sa lépp, booy génn gis na ko. Dégg nañ sax que ni Malick fi nga doon entraîné sax moom mi ngi fa lay def ay affaire am. Le fait que mu wax loolu, mu wax ko tamit moom mu waat ne li mu wax noonu bataille psychologique, mu ne moom mi ngi loolu.
Waaw, dégg lu ma wax wala moom dafa fàtte na mbër waxul ak mbër bu ndaw yi muy def ni maa ko ci jiitu fuuf. Ba ma koy def moom juddoogul, wala ba ma koy def sax yaa ngi dégg xale la. Dama ne bu bëggee na ñëw sama biir kër. Dégg ma de, moom bu bëggee ubbil naa ko porte, na ñëw sama biir kër. Mbir mi du foofu. Waaw, mbir bu amee ñaanu waajur, kilifa yi di la ñaanal, say mbokk di la ñaanal, say rakk di la ñaanal, say mag di la ñaanal, bu sa xel daw la doo nit.
Léegi da nga ne man la mental fort.
Moo koy teewaat ci làmb muy que ni mooy dernière chance am. Que ni Lac de Guiers chaque jour ci côté communication ni muy communiqué dafa bëri. Ada Fass dégg nañ ko moom wax, mais ñu ci bari ci chroniqueur yi que ni ni ngay waxee nañ ko jëfee. Est-ce que tey sa combat ak Ada Fass avec la manière bi ñuy wax que ni Lac de Guiers, même bu fekkee sax tant que dóor bu mu tëdd nga doon indi te dóor bu mu tëdd avec la manière la, est-ce que tey mën nañoo xaar Lac de Guiers boo xamante ni arbitre bi sifflé mu dal ci kawam? Kon li nga wax rek, mu nekk combat boo xamante ne combat de relancement, mu nekk combat boo xamante ne.
Waaw, maa fi làmb dañu ñaar nit a koy def. Lu tax lu jóg rek ñooy Lac de Guiers moom moo war a def? Ñun bañ ci tollee, suñu mag fu ñu fekk dañ leen fa jëli ji. Ñoom seen rôle lan la? Wala lépp man maa ko war a def? Non, bu ñu yàqamti, bu ñu yàqamti, bu dee loo kese bu ñu ko yàqamti. Moom bu ko bëggee bu ko bëggul yëpp, moom mu ñëw mu ñàkk a ñëw, man bu koy fekk si. Lu leer laa la wax, te man lu ma wax dama koy def, incha Allah. Ñu ngi doon ziar sëriñ. Waaw, mais maa ngi nuyu en passant suñu papa Diaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla guddal fanam. Sëriñ, da ngaa ñëw fekk si koo xamante ne maanaam moom mooy làmb, mu nekk suñu kilifa muy Père Diaw. Lu mu lox nag bàyyi na lu bari. Seetaan naa ko mu wax lu rafet, te boo dee nit nga nekk sportif, waxam rek war a la mën a jàngal lu bari. Te dafa am daf ma yee nag moom. Le 4 avril ci kàttanu Yàlla, géej waay mooy yëngatu, incha Allah. Déggoo ma de, maa ngi leen koy wax, xaw ma ndax yéen a ngi may dégg, xam ndax déglu, parce que xam nga la moo tax géej waay moo ko soxla. Dafa am loo xam dama leen ko ñeewantal. Man événement bu nekk bëri naa ko, bëri naa trois fois 4 avril, ñetti yoon laa bëri 4 avril. Kon donc miin naa 4 avril, te le 4 avril ci kàttanu Yàlla dinaa leen ko indil géej waay. Man la général.
Tous.